أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an. Alquran jàngal na ma, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma dama war a wattu sama xormay dëkkandoo, waruma ko jalgati, dama war a wattu deram, ndax loolu kat amaana la ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, goo xamante ne sama diine moo ma ko sant. Waruma koo wor, waruma yàq deram, waruma ñaawal jëme ci moom, ndax këram sama kër la, njabootam samay njaboot lañ. Kon li war ma sàmm loolu alquran teg sama kaw, loolu lislaam sant ma, dama ko war a wormaal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadisu Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu annahu qaal: sa'altu aw su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayu zanbin inda Allahi akbar. Ibnu Mas'ud kenn la woon ci àndandoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di saxaabaam. Nee na maa laaj yonent bi wala laaj nañ yonent bi, sa'altu maa laaj, su'ila laaj nañu, laaj naa yonent bi wala laaj nañ yonent bi, bu mu ci mën a doon, liñ ko laaj mooy ayu zanbin inda Allahi akbar, bàkkaar yi ca Yàlla ban bàkkaar moo ci gën a rëy? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu ne ko an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqak, nga utal Yàlla ndend te moo la bind. Laa ilaha illallah. Ndeke bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy nga dendale Yàlla ak kenn. Waaw, jël dara dendale ko ak Yàlla, wala nga jël nit, mbindeef mu Yàlla sàkk, mu mel ne yow, am ndey am baay, juddu ni nga juddoo, mu faatu, ñu sangu ko, sang ko, suul ko, nga dellu naan Yàlla la. Wala ngay takk ay gàllaaj, ay xaawa ki pitaaw, wala ngay jël lenn di ko dendaleeg Yàlla tabaraka wa taala. Ndeke bàkkaar boobu moo gën a rëy ci bàkkaar yi. An tajala lillahi niddan, nga utal Yàlla ndend te wa huwa xalaqaka, te Yàlla la bind. Te Yàlla waxoon na, alquran jàngaloon nañu, wala tajaalu fala tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Bu leen utal Yàlla dend, bu leen dendale lenn wala kenn ak Yàlla, te yéen a ngi xam ne Yàlla amul ndendandoo. Summa ayu, ñu ne ko lan moo ci tegu ginnaaw bàkkaar boobu moo gën a rëy? Waaw, ginnaaw bàkkaar boobu ndax am na lu ci tegu? Mu ne waawaw, summa an taqtula waladaka xasiyata an yat'amama ak, nga jàpp sa doom faat ko ngir lan? Li nit ñi di wax léegi, doom yu bari baaxut, benn doom, benn villa, benn soxna, benn doom, karaj. La ilaha illallah. Ngay rey sa doom, rey sa doom ndax ragal lan? Ñàkk. Yàlla waxoon na ne nahnu narzuqukum wa iyaahum, man Yàlla maa leen di wërsëgal yéen ndey yeeg bàyyi ak ñoom doom yi, maa leen di wërsëgal. Kon am doom rey ko ndax ragal ñàkk, ndax ragal lekk, ndax ragal xiif ak mar, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Summa ay yu, ñu ne ko waaw yow yonente, lan moo ci tegu? Mu ne an tazniya bi xilyati jaarik, nga njaaloo ak sa jabari dëkkandoo. Laa ilaha illallah.
Nga am dëkkandoo, bu xëyee nga dugg këram, bu tukkee nga remplacer ko ci biir këram, te dala wóolu dénk la njabootam, amoo looy def lu dul boo wanee ginnaaw nga séq ko jabaram. Yal na Yàlla musal. Mu ne wa nazalat hadihi l aya tasdiqan li qawli rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nee na alquran daa di wàcc di dëggal waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bii mu wax. Yàlla mu ne walladina laa yad'una ma Allahi ilahan axar, ñi nga xam ne duñu woo Yàlla di ko boole keneen, suñuy ñaan Yàlla rek la ñuy wax, bu ñuy digee Yàlla rek la ñuy wax, lépp lu ñu mën a wax seen dund duñ ci boole lenn lu dul Yàlla, ñoom Yàlla kese. Laa yad'una ma Allahi ilahan axar, duñu woo Yàlla mukk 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 naan Yàlla ak bu neexee Yàlla ak, te tey looloo fi bari, bu neexee Yàlla ak diw, diw moom lu man, bu munoon dara dina dee, bàyyi fi këram, bàyyi fi njabootam, bàyyi fi ay soxnaam. Bu munoon dara dina dee, bu munoon dara dina feebar, bu munoon dara dana ñàkk. Bu neexee diw, bu neexee Yàlla ak diw. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, loolu mooy coobarewu Yàlla dong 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 lay neex mu dara am, keneen du ci bokk, Yàlla kese. Waaw, bul ci boole keneen, ndax mbir yi ci loxo Yàlla la nekk, moo koy sottil. Wallazina, ñi nga xam ne laa yad'una ma allah ilaan axar, duñu woo Yàlla di ci boole keneen. Wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaq, duñu rey bakkan lu dul bakkan bi am dëgg gu Yàlla teg ci kawam, illa allati xarama allahu illa bilxaq. Bakkan suñ koy war a rey ci dëgg rek lañ ko war a rey, mooy dafa rey nit dañ ko war a rey, dafa njaaloo dañ ko war a rey, te sharia moo koy rey, du yow yaa koy rey, sharia moo koy rey. Saa yiñ demee ba war a rey nit, sharia mooy àtte, boroom xam-xam yi ñooy àtte ni kii dañ ko war a rey, waaye nekkul ne doomu aadama yaay jël sa coobareew bopp rek daan ne waa ji def na dara man dama koy rey, parce que déedéet, saa yoo ko reyee yow sharia daf lay rey. Lan moo ca tegu? Mu ne wala yaznuun, duñu njaaloo. Kon nit na taxaw ci wetu dëkkandoom, al wuquufu ma al jaar fi azamatihi wa musharakatihi ahzanihi wa afrahihi. Nit na taxaw ci wetu dëkkandoom ci mboolem jamono bu dëkkandoo bi xewle, bépp problème bu dëkkandoo bi am taxawal ci wetam, kontante taxawal ci wetam, mbég taxawal ci wetam, naqar taxawal ci wetam. Loolu moom mooy diine, loolu lañu alquran jàngal, loolu moom mooy lislaam. Mooy lan? Nga nekk ci sa wetu dëkkandoo ci mboolem temps yi, ci mboolem jafe-jafe yi, ci problème yi ak ci mbégte yi. Loolu lañu dina sant. Su amee problème bu gestoo na la gis, su amee mbégte bu na la gis, lu mu am na la gis, nga nekk ci wetam, bu dee jàmm la, bu dee lu diine di woote la. Amma bu dee lu araam la nag, bul ci bokk. Sa dëkkandoo buy organiser lu araam, bul fa dem, bul ko ndokkeel, bul ci participer, bul ko jàppale. War nga ànd ak moom, war nga ko jàppale, war nga nekk ci wetam, waaye dafa fekk mu nekk ci dëgg, nekk ci diine, nekk ci lu baax. Waaye day organiser sabar, nga ne ko xaaral ma ñëw jàppale la ndax sama dëkkandoo nga, wala xaaral ma indil la courant, wala xaaral ma abal la sama buntu kër, wala xaaral ma abal la basang wala chaise, ci bàkkaar yi nga bokk. Ndax lan? Taawanu gañu Yàlla jàngaloon ci alquran, taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Jàppalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla, bu leen jàppalante ci loo xamante ne daf leen di yokk bàkkaar ak Yàlla di leen mere. Mbokk jullit yi, dëkkandoo lislaam daf ko fonk, dëkkandoo dafa am place ci lislaam. Yàlla tabaraka wa taala moo ko wax ci téeréem bu màgg bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di koy feddali. Bal sax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dane laa yadxulul janna man laa yaamanu jaaruhu bawaiqahu. Képp koo xam ne sa dëkkandoo wóoluwul saw ay, yow doo dugg aljanna. Nga yore ay yore ay yore ay ba dëkkandoo bi bu la séenee tiit, nga terroriser ko, dëkkandoo yi ñëpp di la muslu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow doo dugg aljanna. Képp koo xam ne say Ay dafa matale ci koñ bi, matale ci dëkkandoo yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow doo dugg aljanna. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Yal na Yàlla won ñu dëgg, wërsëgal ñu topp ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.